Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit ca bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii Grand Dakar seet si ki nga xamante ne moom mooy Thiat bu Boy Bambara, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu dëgmal, mu war a am le 11 juillet incha Allahu rabbi ci arène nationale, ànd ci nag ak PABC Prince mu tëgg boobu combat moom ak Modou Diala. Depuis bi mu jógee États-Unis ak léegi nag gisaguñ ko fi, ñëw nañ fi fekk ko ci ay entraînement am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom ci digganteem ak Modou Dia, ndax keroog nag combat bi mu taxaw tàngoon na jër, ndax day continuer di tàng ba jour làmb ja. Loolu yëpp moom moo koy leeral. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp. Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Gannaaw moo jullee si mi, sant sama ñaari waajur, di la sant, di sant waa Lutte TV yëpp. Xam nga, di ba ma jógee si loolu, di ñaanal sama papa Boy Bambara, fu mu nekk yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf oyof si kawam, suuf sedd si kawam, di jaali njabootam lépp, di masawu ñëpp, di sa jaaxle ak lu làmb yëpp. Xam nga, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñuy gaañu sama ginnaaw ñëpp, ñoom Awa Seck, yàlla nañu xale xaw yàlla xare àjjana, ñoom taan déggen ñoo ñëpp, yàlla nañu Yàlla xare àjjana. Sama waa dëkk ñi nga xam ne dëkk ya dëj yi nga xam ñoom suñu dëkk yëpp, maa ngi di jaale ñoom ñëpp. No foxole seereer me simna nuun gon nuun fay simangol nuun. Képp nu refna o seereer to leyame rek Thiate simnam, a jajafalam, a sargalam ka tuna Fayaxu bo nof na Niodior, o xotanga meen o xotin ka tuna Fatick, a Sinig, i Look, i mbaase o leŋ a Njejeer le. Képp nu leya ndefna o seereer to leyame e rek Thiate simnam, a leyam na fi'o, a jajafalam, a sargalam, a cooxong o ɓay, a gook no cooxong o ɓay, a xeɗanam jam o jeg jam fa yoqute. Ngeɗana nuun koy, leya nuun njega combat le 11 juillet, nu ndam teen comme nu ndamteena combat ke, parce que no seereer i yakaru leŋ xa no seereer axa.
Sa diggante ak Boy Bambara sax, balaa ma ñëw ci Modou Dia, lan nga ma mën a wax ci moom Thiat, ndax Boy Bambara moo ko jur?
Waaw, sama diggante maag Boy Bambara, su ma si wax nii du si jeex, mais dinaa si leeral lu ndaw rek, parce que Yàlla dafa def bi ma nekkee xale di jàng dëkk ba, di jàng ba Yàlla def ma bàyyi jàng, ñëw fii di bëri mbapat, di bëri mbapat Boy Bambara, di bëri mbapat ba heure ma demee mbapat ba am lu ma fa gagné, am lu ma yóbbu suñu kër. Yàlla def sama grand bi nekk tey président écurie bi, mu ñu koy Souleymane Ndiaye, moom ma yóbbu écurie bi, teg ma si loxo Boy Bambara, mu may tàggat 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 ba ma egsi fii. Waaw, fu may dem suba ngoon, bu nu ma toog journée te doo ma këram toog waxtaan ak moom. Xam nga, ba Yàlla def nii tey ma nekk champion, ñu may wax Thiat Boy Bambara. Ñu bëri yaakaar nañu moom moo jur. Ku ma gis naa ma sa papa na, mais sama papa la, bien vrai que sama papa li ma xam tey si làmb moo tax ma xam ko, te fi ma egsi moo tax ma egsi fii. Mais sama papa la, sama lépp la. Bañoon na ko ba ay doomam sax Ay doomam sax man maa leen gënal, man maa leen gënal ay doomam, parce que bu toogee dégguma rek day am lu ko metti. Su ma defee loo xam ne neexu ko rek da koy naqarlu. Moo tax bugguma woon saa su ne, bugguma woon di def dara loo xam ne neexu ko. Mais làqu bi mu làqu sama ginnaaw doon na lu ma métti trop, mais ndogal Yàlla mënu ma si dara. Dama koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla xaree ko aljana, Yàlla gën a sàmm ay njabootam. Man la loolu laa koy ñaanal.
Bi nga maanaam bi nga nekkee ci moom ak léegi, comme ni nga ko waxee, seen président écurie moo la yëkkati woon teg la ci ay loxoom ba ni mu génnee àdduna, lan moo la gën a marqué ci?
Waaw, mooy li ma gën a marqué si moom mooy saa yu may waaj combat rek, saa yu may waaj combat du ma may dara, comme ni nga ma fekkee fii entraînement rek. Saa yu may waaj combat du ma may dara, 5 heures day jot, buy génn këram rek man lay woo tak téléphone école bu ma la jiitu école. Te noonu lu ma koy noonu laa koy defee, damay ñëw jiitu si ko. Heure bu ma ko jiitoo école rek, bu ñu paree entraînement rek damay am lu ma métti, damay teg sanction. Moo du ma nangu mu jiitu ma si école bi, te li mu bugg si loolu laa doon dox. Parce que dañ daan entraîné, bu ñu daan entraîné dañu joy woon, dañu woon ay technique. Dañ daan wax ba bërekat lu ko jëlee sa weew tànk ba sa karewu bopp, fu ñu la laal di nga war a bëre. Te loolu tax na lu bëri si làmb lu ma mun tey technique xarañam bokk na si koo xam ne nekk na entraîneur national leen, nekk entraîneur international bu voyage dem fu ne, kooku lépp lu mu la wax si làmb rek da nga ko war a jàpp def ko téere. Bon nag moom dama doon demee conseil am, dama daan doon ne mbërkat doo bàyyi sa mënin, boo demee bay bëre da ngay demee sa mënin, boo demee ba sa mënin tëla nga andi li ñu la jàngal, ñaar yooyu dara doo si am empêché. Mais li ma gën a manqué si moom tamit, su ma demee ba am combat, ba combat bi desee 2 jours wala une semaine, daf may woo si ruq ne ma: "Caar di yeeg lii, boo demee si làmb dafa lii, boo demee da nga siy génn." Te su ma ko defee dama siy génn. Loolu bokk na si li ma gën a manqué si moom. Ak su ma bëree ba pare ba daan, heure bu ma daanee, balaa ma gis kenn si digg géew, moom laa njëkk a gis si digg géew bi.
Maanaam kon instant bi Boy Bambara manqué na la trop.
Manqué na ma trop, mais dañ koy sant Yàlla daal. Dañ koy jël def ko xam ne bu ñuy bëre day mel ni moom mu ngi fi. Waaw, li mu leen jàngaloon, li mu ñu jàngaloon daal mu ngi fi ba léegi daal. Te moom tam Boy Bambara demul, parce que am na ñu fi des ku mel ni coach Pek, coach Pek mu ngi fi, Tafa mu ngi fi, ñoom grand yi, ñoom Peda, ñëpp a ngi fi. Ñooy bu ñu fi nekkee dafa mel ni paa bee fi ne.
Waaye keroog biñ la ko biñ maanaam bi nga jotee information bi, parce que yàgg nga toog fii sax di dégg genre information boobu te daawul nekk vrai, bi nga toogee États-Unis dégg information bi, nan nga ko dundee?
Waaw, kon ni ma ko laajee nii, bi ma dégg information yi, salle la ma fekk may entraîné. Daf ma fekk ma entraîné, Yàlla dimbali mu fekk juste may pare entraînement bay génn salle bi. Bi may génn salle bi, sama téléphone bi sonné kar, am ku may da dégg nga li may dégg? Ma ne ko la, mu ne Père Boy Bambara moo gaañ. Ma ne ko est-ce que wóor na? Ah, mu ne moom laa dégg. Ma ne ko may ma tuuti. Ni may demee bay wooyee sama grand bi ma lay wax ni, grand bi juste woo ma, envoyé ma audio ne loolu moo am. Coach bi tam envoyé message, ma doog a xam ne loolu moo am.
Mu nekkoon xibaar bu tiis.
Waaw, mu nekkoon xibaar bu tiis si man. Daan na bëgg jour boobu sax Yàlla ba ma dimbali ma fekk ma fare entraînement, mais ba may ñibbi si kër gi xaw ma lan moo nekk sama bopp bi, te xaw ma lan laa entraîné jour boobu tamit.
Lan nga doon imaginer, lan moo doon ñëw sa bopp moment boobu noonu?
Waaw, li ma doon ñëw sama bopp moment boobu noonu mooy bi may ñëw di tukki si rek. Bi may ñëw di dem, bi may dem États-Unis, dama dem këram tàgg ko, mu ne ko: "Père, tax maay dem États-Unis." Mu ne ma: "Dama la jàmm, ñëw ak jàmm, boo ñëwee di may fekk." Te xëy na Yàlla xëy na mu boobu mu may tàggu, mais dama koy sant Yàlla parce que ba may dem, bi ma koy tàggu, mu ngi wax ak man carrément, tane na carrément. Xam nga ni ki boo feebaree rek booy tàggoo da ngay tane, mais tane na carrément, bay wax ak man carrément ne bu soobee Yàlla dinaa tane ba dellu si waa entraînement. Ah, ma ne ko loolu bu ko suñu borom defee na def ne doon lu ñu gënal. Xëy na ba Yàlla dem mu làqu sama ginnaaw, mais dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Bëggoon naa ko nag mu bokk si ñu koy mujjee gis, mais xëy na lii la Yàlla di dogal.
Macha Allah, loolu la Yàlla dogal, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom mboolem mu jullit, incha Allahu rabbi. Léegi nga jëm ci benn combat mu war a am le 11 juillet sa diggante ak Modou Dia. Thiat, fan la toll ci waajtaay bi? Ndax combat bi mu taxawee léegi yaakaar naa léegi mu def un an wala mën na ko sax.
Waaw, comme sama diggante maag Modja, combat bi mu taxawee ba léegi, muy man muy Modja, métti na suñu côté ñu ñaañe, parce que dafa taxaw ñu war a bëre, far Yàlla la def mbas mi ñëw, xam nga ñuy renvoyé combat yëpp. Ñu sante ko Yàlla bu baax, xam ne ndogal suñu borom la. Xam ne ñu poussé ba ñu indiwaat ko tey le 11 juillet bi, dañ koy sante Yàlla. Xëy na lépp lu ñu liggéey woon, lépp lu ñu liggéey woon suñu ginnaaw, mootuñ ko liggéey instant yi bay wut forme, parce que instant yi combat bi daanaka soreetul, dimanche bii ñëw bis topp la. Waaw, instant li ñu si war a def moom def suñuy réglage, xam nga lépp lu ñu war si combat bi ñu ngi ko def comme ni ñu doon waajee yeneen combat rek, maag sama may mbokk muy côté bu nekk na bàyyi ñu dara. Lépp lu ñu war a may ndam rek ñu ngi koy def si combat bi. Yàlla moo yor ndam ndam, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam si kattan suñu borom. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Covid bi, est-ce que bokkul sax ci li la poussé tey nga dem États-Unis pour waajal combat?
Waaw, non.
Parce que yaakaar naa première date bi naroo woon dem États-Unis.
Non, première date bi, parce que biñ ko jàppee woon juste même bi ñu jàppee combat bi sax, fekk na man bi ñu jàppee fekk na man ma jënd sama billet pour war a dem, parce que ñu ngi ko jàppoon, yaakaar naa su ma jàpp ñu ko jàppoon le 12 avril. Si avril boobu noonu jëndoon naa billet pour dem, fekk ñu jàpp ko 12 avril. Ma ne ko: "Ah, bàyyi ma toog kat, comme combat bi ñëw na ba pare, bàyyi ma toog fii, su ma bëree pare doo ko dem." Loolu moo tax, mais nekku woon ne combat bi moo taxoon ma dem entraîner ji. Non, parce que dama jënd billet, may bañ billet bi yàqu si diggante bi gaa ubbi frontière yi. Ma toog waxtaan samay grand frère, ñu ne ma mun nga dem.
Xëy yoon du Yàlla dogal si diggante balaa nga ñëw, Yàlla ñu jàpp combat bi. Xëy na noonu la demee tamit. Avant may ñëw tamit, ma ñëw si biir mois de mai bi, Yàlla def ñu jàpp combat bi mois de juillet. Ma koy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais entraînement yi nan la doon demee foofu? Da nga doon entraîné comme ku am combat wala da nga doon entraîné naan amaguma dara rek?
Man xam man comme même bu ma amul combat sax damay entraîné mel ni ku am combat. Mais noonu laa doon entraîné rek, noonu laa doon entraîné, maa doon entraîné tam di bàyyi xel si combat bi, mais nekkuloon durement tamit combat bi moo tax ma entraîné, parce que li nga xamul, li nga xam ne xamoo kañ la, jaru ngay entraîné di rey sa bopp yenn rey yi ba ngay gaañ sa bopp bay kalaake. Mais xamoon nañu, amoon nañ yàqin ne dinañ bëri ren. Man xamoon naa ko, xamoon naa dinañ bëri ren, lu mu yàgg yàgg, lu mu yéexee dinañ bëri ren, xamoon naa ko bu baax a baax.
Mais adversaire bi jarulul woon ngay rey sa bopp?
Non, jaral na ma rey sama bopp parce que adversaire bi, parce que bul daan ko moo tax ma jël ko. Jar na ma rey sama, parce que mbër la, champion la, champion la comme yeneen champion yi. Jaru ma koy xeeb, xeebu ma ko si dara nag, xeebu ma ko si dara. Mbër la, am na li mbër di am, toll la li mbër di toll, car macha Allah.
Xeeb ko sax, est-ce que du erreur xeeb Modou Dia?
Man Yàlla xam ne ba fi ma toll nii, man du ma xeeb sama moromu mbër, parce que mbër bu jël sa avance rek day am na yaakaar ne mun na la daan. Man du ma xeeb benn mbër, xeebu ma ko, dama ko respecté, xeebu ma ko nag. Xëy na làmb na day am bataille psychologique, mais mun ma ko xeeb, man du ma ko xeeb.
Lam la waxoon bi ngeen bi combat bi taxaw ca place Ibulaay Pro Auto, yaa ngi koy fàttaliku?
Maa ngi koy fàttaliku ba léegi moom, lépp lu ma wax rek maa ngi koy fàttaliku.
Lan nga ci gën a jàpp?
Waaw, li ma si gën a jàpp de, moom nee na abit ma bëgg ma bañ, su ma ñëwee damay daanu, su ma songee damay daanu, su ma ko songee damay daanu. Loolu lépp jàpp naa ko si.
Soo xeexee da ngay daanu.
Waaw, su ma xeexee damay daanu, su ma bëree damay daanu.
Et puis nee na sax amoo fitu xeex ak moom, loolu waxoon.
Waaw, ne amoo fitu xeex, waaw, loolu la wax. Moom xëy na gis-gisam la wax, yaakaaram la wax, xëy na moom lañ mos a gis mu xeex si làmb.
Waaw, moom day xeex nag.
Waaw, moom day xeex, mais xëy na man xam bu ñu demee si làmb du ñu wax ku dóor, ku daan la ñuy wax.
Léegi bu ñëwee andi la xeex bu tar nag.
Waaw.
Bañ nga jàpp ko.
Bu ñëwee xeex indi ma xeex bu tar, fekk xeex rek, parce que dañooy bëre dóor, bëre dóor la ñu, parce que man togguma du xam naa du nekk di ñëw di xeex man may jël sama loxo yi ne yar ci yar rek takk sama loxo yi. Non, non, man lépp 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 laay ni jour làmb ja lu mu laaj nañ koy indi si kattanu suñu borom, du ñu bàyyi benn côté.
Moom daal mooy choisir.
Waaw, moom daal mu choisir mu ñàkk a choisir, ñu bàyyi benn côté.
Moom mooy choisir, mooy choisir. Boo bëggee, bu bëggee ngeen xeex, bu bëggee ngeen.
Si lu mu bëgg rek, si lu mu bëgg ne ma fekk ko si.
Mbapat bi yéen ñaar ku ci ëpp sens mbapat?
Ah, en tout cas daal man daal l'essentiel daal mbapat naa, nekk ma màgg bëre, nekk ma mer ngemb. Ma bi ma nekk ba laa commencé bëre.
Moom mer ngemb Dañ ko puus nu ko duggee ci laam ji, am na xaalis.
Ah, wóolu ma de. Man daal bu ma nekkee ba âge laa commencé ngemb. Sama yaay, sama famille yaay mbër la, sama famille papa mbër la.
Ay Malick Niang ñoo ko, ñoom la doon, ñoom Malick Niang.
Waaw, loolu day am, loolu day am. Ñu ma wax Malick Niang, man moom laa wax.
Malick Niang bu mag ba laa wax.
Moom laa la wax, man ay Malick Niang bu mag, man loolu man.
Ñooñu la doon làmb kër ku nekk am ñëpp ñëpp.
Ku nekk am na ku nga doon si laa, mais l'essentiel man li ma ëpp solo mooy sama entraînement. Li ma ëpp solo mooy sama entraînement, samay coach yi ñu may jox, samay li may waaj ak li may yóbbu stade.
Su ma la laajoon tey fooru Modou Dia lan la, loo may wax?
Waaw, fooru Modou Dia ñun daal jàng nañ si moom lépp daal, xam nañ li muy bëre, lu mu mënee ak lu mu mënewul.
Parce que tamit ni nga xamee ay forum moom noonu la ko xamee ba wax ko yow.
Ni may suivre moom, man noonu laa koy bàyyee xel si li may suivre. Xam naa moom may suivre bu baax a baax.
Léegi moom lan mooy forum? Parce que moom wax na sa forum.
Non, forum kay xam na, forum kay xam naa ko bu baax, parce que du ma nekk fii di wax forum sax ñu dem ba.
Yow takk ngay def.
Ah, su may def takk, moom lu muy def, moom du takk.
Moom lan lay def? Yow koy waxal.
Moom du takk.
Non, moom nee na yow takk.
Moom forum dëgg-dëgg takk la. Forum dëgg-dëgg takk la.
Kon da ngeen di takkante yéen ñaar?
Forum dëgg-dëgg takk la.
Su ngeen takkantee nag?
Non, man instant man xam naa li mu bëgg, mënu jouer sama moyen. Xam naa ko bu baax. Bu suubaaraa bu abi sifflé dina xam ne takk kese laa mun wala mun ma takk kese.
Physiquement Thiat instant bi lan lay sentir?
Waaw, physiquement instant li may sentir mooy li may samay coach su jàngal rek, li may coach, samay coach jàngal ak liñ ma teg. Waaw, pare naa côté bu ne, pare naa côté bu ne. Samay mbokk yeb nañ ma, samay entraîneur yeb nañ ma, samay fans yeb nañ ma. Képp kuy bëggee Thiat daal yeb na Thiat. Waaw, li ñu ñaan instant Yàlla may ma wér, may Modja wér, may famille Modja wér, may sama famille wér, ñu ñëw bëre si combat bi si jàmm, may promoteur bi wér tam, may ko sago bu mu eggalee combat bi.
Parfois nag Thiat bu ñu nee combat bi baaxul ci moom rek day def exploit. Souvent combat yooyu noonu da nga ciy def exploit, mais combat bi ñu lay gën a xaare tamit boo ñëwee kenn du xàmmee Thiat. Combat bi lan la ci gars yi wax? Tey nga dee wala dañ naan yaa man?
Non, combat bi kay moom li gars yi di wax la, day dégg commentaire rek, commentaire moom du gars yi moom.
Lan ngay dégg yow?
Ah, li may dégg, ñi naan, ñi dañu naan Thiat da koy daan, ñi naan Modja moo koy daan, ñi naan aw ma sens si combat bi, ñu bari loolu la ñuy wax waaye.
Boo amee combat ñu ne li amoo chance, yow noo koy dundee?
Ah, mais nu ma ko dundee, ma koy sant Yàlla, ma koy yëmee yokk jom, day tax su ma gënee ñëwee si làmb ji gën a wane deretu séeréer bi rek.
Mu mel tey seen écurie lañ ñëw fekk fi ay mbër Yu bari yoo xamante ne xamee wuñu leen woon écrit école de lutte Boy Bambara. Lan moo waral ñoom ñu teew?
Waaw, li war a ñoom ñu teew, parce que tey boo xoolee ba xool, ñu ñëpp benn famille lañ. Boy Bambara, Doudou Bakassar, ñoom ñaar ñoo daan ànd. Bu làmb doon lamb, ñoom ñaar ñoo ànd, Boy Bambara, Doudou Bakassar. Tey nag bu ñu demee tey, écurie Boy Bambara moo jur écurie Doudou Bakassar. Ñi yor écurie Doudou Bakassar, si Boy Bambara lañ jàngee bëre dem foofu. Bon nag bu Yàlla defee tey ñu ñëw booloo nekk benn, dañ koy sant Yàlla.
Ah, écurie lañ boole def ko benn.
Yee kay, ñoom boole def ko benn.
Bébé Diouldé fi la nekk?
Non, Bébé Diouldé noonu nekku fi, mais seen mbaba la nekk, mais bu amee combat dañuy dem jàppale si open press am, jàppale ko, xam nga, yokk ko doole daal. Mais ñu ngi koy encouragé, di ko xam ne làmb noonu la, parce que da doon daan ba daanu, da doon daan ba daanu, ñoo xam ne làmb noonu la. Di wax gaayam yi fan sa nañ ko gën a jàppale, parce que mooy li may chaque jour rek, parce que mbër dina toll foo xam ne buy bëre di daan, di daan, di daan, mu dem di bëri di teg ay défaite, di teg ay défaite, fans yi bu ñu ko wanee ginnaaw rek, moom day gën a découragé, dootul am xel mu dal. Mais nu mu daanoo, boo leen koy gën a boo leen ko gën di jege, di ko gën a ñaax rek, day tax xelam di gën a dal, xelam gën a dugg si bëre.
Léegi yëngal comme ku la xam-xam ci xam la ci fecc, feccum cosaan, njóg bu sax le 11, looy dig amateur yi?
Waaw, instant yi moom, ñun moom côté boobu moom, ñun bu ñu bëree si ñun, bu ñu ñëwee si làmb, dañuy yëngal, dañuy bëre, xam nga, dañuy bëre, dañuy def lépp, dañuy bëre, dañuy tuus. Te bu soobee Yàlla, si kattanu Yàlla, comme làmb bi nañ xam ne cosaanu séeréer dëgg la ñuy indi.
Njóg bu sax.
Déggoo li ma la wax de, chorégraphie wu ma, defuma dara. Ku bugg a seetaan njugu séeréer, nu buna seet, nu buna ge o mbeƴ no séeréer teef cosaan, nu buguna ge le 11 gari stade.
Doo toj sa mbaari mu naan tasar?
Man toj mbaari?
Mu naan tasar.
Toj mbaari mu naan tasar, loolu di affaire caaxaan. Man toj ma mbaari muy naan tasar de. Man sama njugu séeréer lay indi.
Moo xew de.
Njugu séeréer ay toj sa mbaari mu naan tasar, si ñooñu la xew. Xew chaque année day am slogan, mais man sama njugu séeréer laa indi, ñëw safal ko ba mu saf sap jour làmb ja. Na cosaane rek, cosaane laa indi ba mu saf sap, du ma si bàyyi dara. Te du ma bàyyi tar fatar ay nit, du ma ko si bàyyi si njugu cosaan bi, parce que instant yi séeréer yi ñoo ko soxla si boppam, ak sama fans yi ñoo ko soxla, parce que ni ku nekk fi nga mu ne. Man Yàlla dafa def ma mun ma chorégraphie, man njugu séeréer laa xam. Wàcc ba suuf, bu ma juddoo ba xam ne njug laa xam.
Képp ku suuf nag laaj na am doole de.
Déggoo li ma la, ah, loolu tànk yu baax moo koy def. Te Yàlla dimbal na ma, samay tànk baax na, ñeme naa charge, ñeme naa wàcc bi. Waaw, instant mooy li may jox gars yi daan def. Képp ku bëgg a seetaan njuug, ñëw si làmb jëlo 11, wala nga ñëw si jour open de presse bi nga xool.
Ana Siteu, taalibe Bamba?
Waaw, Siteu mu ngi, moom tam mu ngi waaj le premier.
Lu ko jiitu, yaakaar naa ne le 30 la def sa face, waaye Siteu moomu noonu tamit am na bés de.
Waaw, am na bés, parce que mbër boo gis mu jël sa morom mbër rek, war na mun na ko daan. Am na bés diggante moom Papa Sow, mais dañ koy ñaanal moom Yàlla may ko ndam.
Mu war a rectifier wu tamit.
Si kattanu suñu Si kattanu suñu moom day rectifier wu, day bokk si course bi, si kattanu Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyee.
ñëwaat bokk ci course bi. Am nga yaakaar ne dina rectifier?
Baax a baax a baax.
Kon nañ yónni yàgg. Combat boobu le premier août la, incha Allahu rabbi, ca arène nationale. Pape Abdou Fall nag di ci liggéey ak Lutte TV. Am nga tamit sa beneen frère dëkkandoo, moom tamit am na combat, moom tamit mu nekkoon ci ay jafe-jafe, Lac Rose, digganteem ak Amane.
Waaw, diggante am Amane, li ma ko ñaanal ndam rek, comme li ma koy changé bu ñu déggee téléphone rek. Loo gën a toog si tànk yi, loo gën a entraîné, mu gën a baax, parce que ama gars yi fu ñu lay xaaree fu mu toll nii, te yoo xam nga li lay xaar.
Xanaa da ngeen a bëgg a boole seen écurie Grand Dakar, mbër bu fi nekk ngeen boole leen?
Non, war na mun a ne. Pourquoi pas? Parce que ñun Grand Dakar la ñu nekk, ñoo bokk benn li ñuy def, ñoo bokk benn deret, ñoo bokk benn supporter. Bon na du yàgg-yàgg ba ñu bëre. Waaw, bon nag man li ma koy sax, muy moom, muy général, muy Boy Dakar, muy Yankaawo, muy Noiro, muy Bébé Diouldé, muy ñoom ñëpp, li ñuy ñaan instant yii noonu mu ñu gën a defaru rek, gën a am dëgër laayu, xam nga, gën a nekk benn ak supporter yëpp day ñëw jàppale ñu, parce que ñooñu Grand Dakar la ñu am, NGB amuñu feneen, Grand Dakar NGB moo ñu am. Waaw, di leen ñaan ñu si am combat, Yàlla may leen ndam.
Seetaan nga combat dimanche bi, Sa Thiès ak Moussa?
Waaw, Sa Thiès Moussa Ndoye, seetaan naa ko.
Ban erreur la Moussa Ndoye def ci biir?
Waaw, boo xoolee ba xool Moussa Ndoye, mënu ma wax ne def na parce que lamb la, xëy na loolu la indi woon si lamb ji, xëy na loolu la yaakaaroon tam, loolu moo koy may ndam.
Gisoo erreur bu mu def?
Parce que erreur bu mu def mooy Sa Thiès da ko woo si xeex, te Sa Thiès gëmul xeex bi, parce que xam nga ne Sa Thiès xam nga ne bu mébee rek Sa Thiès na ñëw si tànk yi, moo tax mu mépp mu ñëw si tànk yi, parce que dernier entraînement moom la Sa Thiès def si kaw di, parce que Moussa Ndoye jël na ko ba daw ak moom. Bu ko Moussa Ndoye jëlee ba, parce que Moussa Ndoye dafa jël benn tànk ba jóg, fu mu teg tànk bi fii, teg fii loxo bi, da ko bëggoon braqué, fekk Sa Thiès am na ngemb bi, Sa Thiès am na ngemb, si la ko Sa Thiès busul mu romb, wóor ko ndomb.
Lan moo tax kon Sa Thiès daan?
Parce que Sa Thiès, parce que dafa am doole. Moussa Ndoye ëpp Sa Thiès doole ñaari yoon. Xaw ma nag Moussa Ndoye, mais Sa Thiès dafa indi doole si làmb ji. Li gars yi naan dafa jël poids, dafa jël poids, poids am feeñu, parce que noonu la may yaram, dafa athlète, athlète la.
Maanaam moom même bu jëlee poids day gaaw.
Waaw, mu jël poids day gaaw, parce que dafa nekk moom mbër dafa gaaw, te bërëm dafa gaaw tamit.
Moom ak Balla Gaye, ku gën a assuré bëre?
Non, si man nag sama gis-gis, Balla moo gën a assuré bëre, parce que Balla dina bëre te du def, du bari lu muy def erreur. Mais Sa Thiès bu mi lay saa mu daan la sa def te def erreur. Mais teewul tam mun na bëre. Mun na bëre.
Waaw, ba kontaan naa ci yow. Sa gars yi tamit am nañu ci am combat, Yankaw Junior.
Yankaw am na combat, Boy Dakar am na combat le 4, Boy Ndiago am na combat le 4, Pierre Yankaw am na combat le 7, man tam am naa combat le 11. Waaw, équipe bi ba ñu am ko, parce que Yankaw si tournoi la nekk. Ñu ngi ko ñaan tournoi bu mu nekk yeneen deux combats mu dese, Yàlla may ko si ndam. Di lancer sama mbokku séeréer itam, nuno fogole séeréer ino ɓinu nu njega combat, ñun mbokk séeréer ñu njega combat. Sedi Diane na jeg combat le 3, mi Thiat jam Sedi Diane jeg combat le 3, Babou Sarr Diofior jeg combat le 3, Valdo jeg combat, mi Thiat jeyam combat, Ibou Ndiaye Diofior jeg combat, Grand Mbagnick jeg combat, anda Sita jeg combat. Ino ɓini séeréer fop ino weni limna a njega combat. Nun sikte ngiden in bo yaale wa ci'en ndam, parce que yaakaar o leŋ a refe nuun no séeréer.
Dama lay dagg rek, Thiat. Ñooñu yow da ngeen a bokk dëkk wala dañoo nekk séeréer rek?
Non, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk benn raison, ñoo bokk benn raison.
Maa foogoon dañoo nekk séeréer rek.
Non, ñoo bokk benn raison, ñoo Mali, ñoo bokk benn raison. Waaw, su ma amee combat damay dem seen dëkk ñaan lu ji, ñoom bu ñu amee combat dañu ñëw suñu dëkk ñaan lu ji. Noonu la fa demee. Waaw, moo tax may lancer appel di woote, xam nga, di wax sama gars yi itam, yàlla na Yàlla may nam gars yi am combat si écurie bi. Xam nga, di woo sama fans yëpp, sama supporter yëpp. Xam naa ñu ngi waaj combat bi, mais dañ leen di gën a woo, di gën a woo si mobilisation bi itam. Ku mel ni suñu yaay Adja Ndeye Saly Diop, ministre de la femme, ñu ngi koy mu ñëw jàpp si combat bi. Moom xam na, man xam naa day jàpp. Jean Baptiste moom tam day jàpp bu baax a baax a baax. Sama papa père Pape Mayel Diop moom tam day si jàpp bu baax. Pape Mayel Diop maa ngi koy woo mu gën a jàpp bu baax. Di woo sama jigéen, sama lépp, Xayta Seck, jabar Woos Thiam, di ko woo mu jàpp si combat bi. Ak si sama jigéen Ami Gueye, Ami Gueye bu suñ baara tamit, ñu ko woo mu jàpp si combat bi, ak Tarba Mbaye ak maam Thierno politicien ñu jàpp, ak Badara Gadiaga tamit. Ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, parce que ñoom seen doom la, seen lépp la, seen jarbaat la. Ñu ñëw jàpp si combat bi. Di woo tam waa Promobile tam, ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax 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 baax.
Yaa ngi leen di publicité te waa Promobile dañoo nay, duñ fi fay publicité.
Waaw, gis nga, di woo.
Waaye yow dañ la koy may.
Waaw, di woo tam, di sant sama grand bi xam ne sama doom day Babacar Almoudou, borom Almoudou. Moom mu may jàppale, mu may soutien, mu may soutenir bu baax a baax a baax. Di ko mu jàpp si combat bi, xam nga. Di woo képp koo xam mu ngi jàppale Thiat, di woo waa marché poisson, di woo waa port, bàyyi ñu kenn, di woo waa Liberté 4, waa Liberté 6, xam nga, di woo waa zone A, waa Taïba, waa zone B ballon, di woo sama fans yëpp, sama supporter yëpp, bàyyi ñu kenn. Képp koo xam ne Thiat bu jógee rek ngeen jóg daal, maa ngi di woo sama waa koñ, di masaw coono, xam ne dëkk ak mbër neexul. Boo dëkkee ak mbër lu nekk di nga ko jànkonte. Maa ngi di ñaan, maa ngi di sant bu baax, di leen di baalu ak di baal ñëpp, ak képp koo xam ne Thiat tooñ na la te yow ko, Thiat bu mu lay baalu ak. Képp ku ma tooñ tam baal naa la ak. Waaw, parce que nit motul, aduna ñu ñëpp benn lañ. Waaw, sama adversaire tam su ma ko waxee loo xam ne tam dérangé na ko, maa ngi koy jégal, parce que lamb la rek, lu dara, lamb la rek tamit, xam nga. Mais du ñu ay noonu, ay doomu ndey la ñu ñëpp, xam nga, ay dañuy mayante xaalis. Waaw, moonte man bàyyi ma kenn, am benn mbër ak ma bàyyi ma benn mbër. Kuñ bu weesoo mbër yi ma bokkal quartier ak mbër yi ma bokkal village, mbër bi ma jox ma bëre ak yow, bàyyi ma fi benn mbër, parce que lamb lañ fi nekk la. Di sant sama mafia bi nekk États-Unis nag, bàyyi ma kenn, waa Brooklyn, waa New Jersey fi ma nekkoon, sama nijaay Pape Mamadou ak jabaram ak tan bi ak ay doomam. Di sant waa Tàgget, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn. Su ma nee Tàgget rek lim naa personnel yi nekk foofu yëpp, leen di ziar bu baax. Di sant ñoom Jibi, ñoom Seydou, ñoom Aliou, ñoom Modou, ñoom Chris, ñoom Amadou, bàyyi ma kenn, ñoom Paye bu, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn. Képp ku nekk min New Jersey te jàppale Thiat, ak ku nekk Brooklyn te jàppale Thiat, Thiat bu nga lay gërëm. Di sant sama mama Tatay Jeynaba, di ko sant bu baax, ak jabaram ak jëkkëram ak ay doomam. Di sant sama yaay mama Adama, sama yaay bu baax a baax, mama Adama maa ngi koy sant bu baax, yaay Billy ak yaay Yaxaya, maa ngi di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa États-Unis ñëpp, di rawatina sama mbokku seen no foole seetam i ɓaata ngoy no combat fe nu sikteena maak maak maak, parce que ko ke mafita may fa lay trop.